Ci boppam moo ko tuddee Naar Asan. Loolu moom wa maa shahidnaa illaa bimaa lu ma seede la, ndax sëñ Abdou Lahad ak sëñ Asan dañoo yàgg lool. Sëñ Naar Asan di nit ku am positif. Sëñ Naar Asan ji, sëñ Abdou Lahad moo ko tuddee sëñ Naar Asan. Ba tax na sëñ Naar Asan moom jëwriñ la joo xam ne lu ku bëgg lu baax la, te yaatu te amul njaboot, ku ñàkk caaxaan la. Ndax man daanaka ba ma xàmmee léegi sii maa ngi ci ginnaawam, ba ma xàmmee léegi sii maa ngi ci ginnaawam. Mu jàpp ma nag, jàppee ma rakk, jàppee ma lépp rek. Ba tax na man dama ko ñaanal ci barke baayam rek, yal na Yàlla tàbbal ko àjjana yi gën a kawe. Amoon ànd nañ saa su ne nag, saa su ne fu mu mësaa jëm dana ma Ibra nan dem, Ibra aco. Ba mu demee ba nga xam ne bi ne mënatul la ne ma nanga ma dox sama digg ak taalibe yi, képp koo xam ne bi ne ñëwati na fi am ci man itte, bu ñëwee ci yow bu mas ci man. Loolu nangu naa ko ci sama xol, maa ngi koy doxee. Ñu ñaan suñu borom rek, Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem.
Amiin Diop, amiin Diop.
Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Ñu ngi sant ñëpp, di leen sant ngeen góorgóorlu, yéen doom yi, yéen ñëpp ngeen góorgóorlu rek. Ñoo ngi ñaan seen barke bàyyi wallu leen.
Amiin Diop.
Dara ji Cheikh ma barkeem si Asan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Barkalla. Koy sëñ Ibrahima mu Sëriñ Asan rakkam bu baax ja, jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf.